Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek, ngeen kontaan ak Madina Service, c'est le
Mbokki jullit yi fi daje yëpp, xam naa kàddu gi ñun lañ ko joxoon, waaye booba suñu kilifa Sëriñ Basiru ñëwagul. Bi mu ñëwee nag, ñun xam naa dañ ko ubbil kàddu gi, waaye buñ ko ubbilee kàddu gi, moom mooy yeggale li ci des. Dafa am baat yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a wax ci Sëriñ Matar, ndax témoignage maanaa dafa am solo ci koo xam ne dafay bàyyi ko. Sëriñ Basiru, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaar tamit. Soxna May, suñu bàjjan, ñoo ngi koy nuyu, ak soxna Ami, ñoo ngi leen di siyaar. Kaddu gii ñuy wax, mën nañoo wax ne yéen ñëpp lañ koy waxal. Ñun nag, suñu diggante ak Sëriñ Matar dafa nekkoon diggante boo xam ni bu sori la, ndax li ñu boole woon dafa bari. Bi ca jiitu woon mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Touba ak gëm gi mu gëm Sëñ Touba. Beneen ba ca toppoon mooy alxuraan. Nga xam ne noonu suñu bopp bi alxuraan rek la ak suñu xel mi moo ci nekk, te gisoon fi mu ko tegoon ak ni mu ko defoon. Loolu bokkoon na ci li ñu boole. Waaye nag jikkoy boppam bokkoon na ci li ñu boole, ndax nit koo xam ne lu ngeen séq, koo ko waxul du ko dégg, yombul ci suñu jamono ji. Koo xam ne dalay jox te du la laaj, te lu ngeen séq boo ko déggee, bu ko nit déggee, yow moom ko séqal yaa ko wax, du lu yomb. Te loolu xam nañ ko ci Sëñ Matar. Mu nekkoon tamit nit ko nga xam ne nit ku bëgg alxuraan la. Ñaari seede yi dafa doy sëkk ci nit. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba man ko, di ko jëfe te di ko jàngale, mooy ki gën ci nit ñi. Te moom mi ngi ko mi ngi loolu mi ngi ci woon. Demam gii mu dem dafa bari firnde yu ci feeñ yoo xam ni mënees na cee rafet njort. Bi jëkk mooy li ñuy wax mort brutale, maanaa xeeti ñu rey laag, maanaa ñu boom laag, dee ci ndox ak accident ak xeet yooyu yëpp saxit la. Boobu mooy bi jëkk. Bi ko ñaareel mooy guddi gi nga jëkk a fanaan ci sa bàmmeel, muy guddi ak àjjuma. Weer wi nga fi bàyyi ko muy weer wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon adduna, ñu toll ci di ko màggal, nga génn ci safar barki démb. Kon Sëriñ Matar, njott yi rafet ci moom bari na. Aw doxinam képp bu ca yemee mënees naa rafet njott ci moom. Ak bëggam Sëñ Tuubaa mënees naa rafet ci njott ci moom. Ak bëggam alxuraan mënees naa rafet ci njott ci moom. Ak jëfam lu baax, ak yërëmam ñi nga xam ne da leen a tane, li mu leen tanee mu di leen ci dimbali, dafa doy sëkk. Jikko mooy li nga xam ne moo am solo ci nit. Dama koy faral di wax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëggee su ko ci mën a julleeg xare Badar ak Uhud ak riñaan gaag, wa innaka la ala xuluqin asim la ko Yàlla wax. Te loolu mooy li wér. Jikko mooy lu am, mooy li gën a am solo ci nit. Tam Sëñ Matar ku defaroon jikkoom la ba mën a ànd ak nit ñi. Jàkkaam ji bi mu koy ubbi, daf ma téléphoné, fekk boobu maa ngi wër kaaba gi. Sama téléphone sonné, ma jël. Mu ne ma: "Man la Sëñ Matar, sama jàkka ji dama koy julli bu ajumaa, te itam bëgg naa lu mën a xew yow moom ña ca teew ci nga bokk, ndax kër Sëñ Baara yaay ki nga xam ne yow laa bëgg ci kër Sëñ Baara nga ñëw teew ci sama ubbi te jàkka ji." Man quoi, loolu de yaakaar naan du yomb, waaye nag dinaa ko mën a remplacer. Ni ma koy remplacer mooy maa ngi Màkka nii di wër kaaba gi. Mu ne kon na nga ñaan. Ma ne ko li ma koy remplacer mooy bu ma ñëwee ajjuma ju ma jëkk a fekk Tuubaa, foofu laa koy jullee. Ci ca jumaa ja laay dem julli ji ko fa. Bu ma la fa fekkee ak bu ma la fa fekkut laa ci yemal.
Naka may bi may ñibbisi, ma jënd ay laj koloñ, laj koloñ yu xaw a ndaw ni, benn bi sikki la, benn bi hóot la. Léegi ma di ko ko jox, ma ñibbisi bi may ñëw fii pour julli si, pour joxaale ko laj koloñ ji, ma jox ko óot ba, fàtte sikki ba. Démb bi mu faatoo laa yóbbaale sikki ba ci armeel. Waaw, démb bi mu faatoo sikki ba ci laa ko yóbbaale ci armeel. Nga xam ne kon moom suñu borom daf ko ubbil ay bunt. Te itam jëf mooy maye loolu. Tëdd di nelaw du ko maye, taxawaalu du ko maye, wax lu sow yoon nekkul du ko maye, def lu sow yoon nekkul du ko maye. Tool bi mu nekkoon, ku ci nekk li nga bëgg mën nga ko am, ndaxte mooy toolu dëgg. Tool bi mu nekkoon mooy toolu dëgg, te bis dana ñëw boo xam ne lu dul dëgg du fa am njariñ. Yow ma yen fon saadixiina sidqum lahum. Kum doon ci nun ku nekk itam, suñu borom dina wéet ak yow ba nga dene yu mennum yow mii képp la bind. Waman yaqlul yaati bi maa xàlla yowmal xiyaam. Yooyu yëpp day ay mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel. Sëñ Matar moom ñëpp xam na ne bàyyi woon na xel loolu. Kon sëñ Ibrahima, ñoo ngi la koy jaal. Maa ngi bëgg a guddal sax te man moom ma kàddu gi, sëriñ Bass moo moom kàddu gi. Ñoo ngi la koy jaal ak waa Kajoor gi yëpp ak njaboot gi yëpp itam. Yéen waa daayira bi itam ñoo ngi leen koy jaal. Waaye xam naa ne sëñ Bass dana ci ñëw. Ñu di leen dénk, yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekkoon taalibe yi sëñ Matar, yéen ñi nekkoon xaritam, yéen ñi nekkoon soppeem, lii bu mu tax ngeen xàddi, ndax sunu borom li muy joxe du jeex. Te itam la ngeen yaakaaroon jëpp du sëñ Matar moo taxoon ngeen sukk jébbalu ci moom. Sëñ Touba tax ngeen sukk jébbalu ci moom, te sëñ Touba du fi jóg ba mukk. Kon nekk leen ca la ngeen nekkoon, dee leen def la ngeen daan def, dee leen wax la ngeen daan wax, dee leen màggal si, di jëf la ngeen daan jëf, wala lu raw la ngeen daan jëf sax ngeen di ko jëf, ngir xam ne gisu leen ko, ngeen di jëf lu raw la ngeen daan jëf. Muy xarit yi, muy soppe yi, muy wëllëre yi, muy taalibe yi. Taxawaay bi nga xam ne moo war ci daara ji itam ngeen góorgóorlu ci. Lépp loo xam ne da ko naaloon ngeen góorgóorlu ci jéem a wéyal loolee, ndax loolu la leen di doyee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Soxna May, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax te di la ko jaale itam, ndax dégg nañ ni événement bi mu mujj am rek yow la ko tudde woon. Seydou ngi koy wax léegi. Kon Seydou, yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen a nekkoon ay xaritam, nekki àndandoom, nekki léppam, di Moussa Thioune mi salaam. Boo xoolee démb ci armeel ya, biñ koy jullee, dañoo jullee ba pare, nit ñi xajuñu ci biir, ba ci mbedd mi lañ taxawoon. Biñ demee bay dem, ma ne mbaax lu ko waay jënd jar na ko, waaye nag loo baax baax te amoo njariñ, amul, du jariñ dara ci Sénégal gi. Sénégal boo baaxee da nga ciy boole njariñ. Matar nag dafa baaxoon boole ci njariñ. Njariñ la am na ci loo xam ne mën naa ko tudd fii mu toog. Man li ma mujj a jokkalanteeg moom, damaa toog ba mu yàgg mu woo ma téléphone, mat na 6 weer, ni ma yónnee naa la 4 tonnes ceeb, damaa bëgg nga yóbbul ma ko ca daara ji. Maa ngi moom loolu lañ mujj a jokkalante. Kon nag wax dëgg Yàlla, kaddu yi may wax nii, sëriñ Moustapha, munu ma woon a bañ a seere kaddu yi, ndax yow boo ma waxee sax ni ma waxal ci moom, bu ma ci xamutoon lu may wax it, li mu séq ak yow bu ma ci waxee doy na. Waaye li mu séq ak yow la séq ak man mii, koo séen ci baas bi, sëñ Matar séq naa yow loo xam ne bu ñu ko joxoon micro bi, bu ko waxee ñëpp yow. Te loolu mbaax moo ko man, matale moo ko man. Yow nekkoo di tànn ka jéere ka seeta ka juqee ka, déedéet. Yow da ngaa maasal la ñëpp di leen xool bët bi leen sëñ Touba di xool. Matar lii la fi nekke woon. Kon yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na ko Yàlla wanele ak sëriñ Touba, yàlla na ko Yàlla wanele ak sëriñ Issa Diène. Kaddu yii nag dañ ko doon dugal rek, waaye ñun li ñu xam ginnaaw sëriñ Basiiru mii moo yor kaddu sëriñ Muntaxa, su bu dikkee toog ñun amatuñ fa kaddu. Dafa tolloog nag nit booy séq ak moom, di séq ak moom, di séq ak moom, mu téye la ba àdduna sépp xam ni téye na la, mu won la gannaaw, la nga xam ci moom lu baax, la nga xam ci moom ci lu baax te waxoo ko, day mel ni comme li ñu la doon defal jëroo ko. Bëggul sax ñu wax ko de, ndax lii ma wax nii, li ma wax nii tey jii nii defal na ma ko, ku ma ko waxul yëgoo ko. Kon loolu doy na sëkk. Kon sëriñ Basiiru, ñu jox la kàddu.
Jërëjëf Mbakke, kàddu yi am na solo lool.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay.
ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produits wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.